Dalee nag jàmm ci suñu seen YouTube. Képp ku doon gan ci page nag, bu fàtte di abonné, nga activé cloche yi, wax sa vi si vidéo yi. Depuis ce matin ba léegi ñi ngi xaarale li nga xamante ni moo di xibaar yu jógee fële nga xamante ni moo di ca place de l'Obélisque, fi nga xamante ni fa la Ousmane Sonko war a ñëw dajeek ñi nga xamante ni moo di population, dajeek ñi nga xamante ni moo di waa Pastef, dajeek jeunesse yi nga xamante ni dañoo am ambition bu mag a mag ci li nga xamante ni moo di suñu biir réew ak lu doxal suñu réew. Ci noonu nag la ñi nga xamante ni ñoo nekk ca Pastef, mooy partisan wu Pastef yi, jëlee kàddu di wax lu am solo ci lu jëm si ki nga xamante ni moo di Macky Sall. Donc ñu ne carrément troisième mandat du fi am. Donc nag en direct la fi nga xamante ni moo di ca place de l'Obélisque. Donc ñu ne carrément troisième mandat du fi am, te lépp li nga xamante ni luy tax Ousmane Sonko du doon président de la République de 2024 gisuñu ko fi. Donc nag loolu nag cela veut dire que kon Macky Sall war na mën a dem noppalee ko, xam ne carrément pour l'instant nii réew mi Ousmane Sonko moo ko moom, ndaxte gis na li nga xamante ni moo di image yi am fa li nga xamante ni moo di ca place de l'Obélisque. Instant yi moom mi ngi yëngatu carrément comme ni mu war a yëngatoo. Mais tamit Ousmane Sonko moo woote li nga xamante ni moo di pacifiquement. Donc moo tax gars yi dañuy ñëw pacifiquement def ko, maanaam mu sedd guy, maanaam message bi jàll, pour sax message bi gën a mën a jàll, parce que message bu nekkee daa am xeex, am xuloo, message du mën a jàll. Mais pour l'instant nag, comme que pacifiquement la, donc message dina mën a jàll, ñëpp ni mën a wax, ñëpp ni mën a jël kàddu jàllale seen li nga xamante ni moo di message, jëmale ko ci jeunesse bi, jëmale ko tamit ci li nga xamante ni moo di état bi. Donc ñi nga xamante ni moo di tetu Pastef yëpp gis na leen, muy ñi nga xamante ni moo di ñoom Guy Marius Sagna ak ñeneen ak ñeneen. Mais ki nga xamante ni moo di Barthélémy Dias egsee gul. Bés ba egsee nag na si def vidéo jàllale ko. Mais pour l'instant daal li mën a jàpp mooy ñi nga xamante ni ñoo nekk ci tetu Pastef, Guy Marius Sagna lay si gis ak ñi nga xamante ni moo di Dame Mbodj. Donc nag ñi ngi ñëwaat ak yéen si yeneen information. Képp ku doon gan ci page nag, bu fàtte di abonné, nga activé cloche yi, wax sa vidéo yi, parce que lu am am solo la, lu tax seen bi développé la.